Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi boole ñu defal jàmm, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Ah, waxati Cheikh Omar Diagne waxati na leen rek de, moom du ma bett sax si moom mu xëy na leen Senghor musul diriger Sénégal, musul nekk président Sénégal. Su ko waxee sax du ma bett. Cheikh Omar, man mbiram daf ma xaw a jaaxal ni muy analyser si boppam. Man moo ma jaaxal ban méthode analyse la, parce que dafa am loo xam ne lu xew ci histoire, ñi fexe ñi ko fekke woon, seeni sët ba ci seeni sëtaat, ci ay sources yu wuute, ñoo xam ne bokkuñu gëm-gëm, ña ko defoon, ñañ ko defoon ñëpp, mbir ma jaare fa, nga taxaw nee ko laa foofu, loolu problème la. Te yow barki dem nga jóg, ah, te doo indi benn source. Te c'est pas la première fois. Wax dëggul Yàlla, ni muy doxee, ni muy analyser mbir yi dafa jéggi dayoo. Et puis li muy jéem a toj itam dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel, mooy réew mu nekk dafa am ay base. Réew dafa am ci lu muy samp. Amul kenn ko samp ci lépp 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 baax, amul. Adduna bi dara tëbul rek baax, dafay am ci lu muy sukkandiku. Loolu muy sukkandiku mooy ay piliers. Su demee ba garab gi sax, la cay jebbi fa lay jebbee. Garab gu amul dat du taxaw, du ami car. Il faut loolu ñu xam ko. Xeet yi, askan yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tagge Xuraysh. Xuraysh luñ woon, luñ doonoon, parce que il faut ñu bañ a ñuy ràññee. Par exemple, doo tëb rek daal ne charia. Déedéet, charia kañ la fa xew? Li xew ci jaahiliya da nga ciy àtte charia? Munu ci àtte charia. Fi ngay àtte charia mooy ki dem ba ñun ñi nga xam ne dem nañ ba mbir mi leer na ci suñu bopp laa, ñun dañ ñuy àtte ci charia. Mais kële nga xam ne ci jaahiliya la nekk, noo koy àtte charia? Kon problème day am. Gis nga Xuraysh mii ñuy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen lu Xuraysh nekke woon. Ndax dañ naan Xuraysh baaxul kon kenn du ci tudd yonent bi? Ndax maam yii ñu koy toppee di ko ci tagg ak giir yooyu ñu leen tudd, ndax giir yooyu lan lañ nekkee woon? Déedéet, xooluñu loola, mais base bi mu màggee, maanaam garab gi mu saxe, gi nga xam ne ci la jebbee, garab googu la ñuy xool ndax garab gu baax la wala garab gu bon la. Te garab du lenn lu dul jikko. Jikko nag day tabaxu ci dara, du tëb rek ñëw rek ne cëpp ne wàjj. Mooy nit, doomu aadama dafa am nu ko Yàlla bindee. Ni Yàlla bindee doomu aadama mooy nit ku nekk dafa am loo xam ne da nga koy donn ci say racine. Maanaam nit dafa am ay racine, ay reen. Reen yooyu moo koy suuxat. Garab yi noonu lañu amee ay reen yu samp ci suuf, ñoo lay suuxat. Fi nga sax su baaxul doo màgg. Fi nga sax su baaxul doo màgg. Baax gi nag kenn du ko tënk ci imaan bi wala nangam gi kese, dañ koy tënk ci jukko yi. Jukko yan ñoo nekkoon ci ñun? Jukkoy gor, jukkoy maandu, jukkoy am fulla, jukkoy bañ lu bon. Bañ lu bon ci sensu moo bi yëpp. Buñ ne rek bañ lu bon ci li Yàlla digle, li mu tere, ci bi nga xamee ne Yàlla digle Yàlla ak tere Yàlla ñëw na ci yow. Mais ba bañ nekkee ay yéefarit, am na lu baaxoon lu ñu am. Xëy na xamaguñu woon Yàlla, mais am na jukko yu baax yu ñu amoon. Bañoon nañoo takk sobe. Jigéen ña baaxoon, jigéen ña baaxoon, bugguñu góor gu dul seen borom kër tiim leen. Même ay yéefar lañu woon, mais rus nañu ko, dee moo leen ko gënal. Loola mooy xew ba tey. Ña ko daan def ba tey dañ koy continuer di def. Loolu valeur la. Valeur yooyu luñ ñi koy màggal, màggaluñu lakk ga, mais valeur yi la ñuy màggal pour fàttali nit ñi valeur u jom, valeur u ngor, wala bëgg gëm mbaax. Valeur yooyu lañ bëgg a valoriser. Il faut ñu ràññee mbir yi. Fekk suñ ko ràññeewul nag, lépp di jaxase lépp rek, dafay indi jafe-jafe. Ab nation dafa am luñ koy construire.
Kenn du construire nation ci alali jàmbur, munul nekk. Maanaam sa kër, sa dépense su kër nga ko mën a nandale, mais munoo ko nandale ci dépense su kër jàmbur ga muy séen kese, munul nekk. Lu nekk garab gu sax gu nekk fa mu suuf sa mu sax moo koy màggal, ndox ma nekk ca suuf sa moo koy màggal, mais ndox ma nekk ci beneen suuf du ko màggal. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Ba bañ nañ ko ba dañ naan la réew mu nekk ña fa dëkk suñuy seeni feebar sax seeni garab moo gën a gaaw ci faj ko beneen garab bu dëkkul ci réew mañ dëkk, mu jóge ca réew meneen muñ dëkkul. Kon yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. L'islam ñëw na fi ginnaaw boobaak léegi mat na 1000 at, waaye tasaaroowu fi woon. Kon ña fi nekkoon la tax l'islam man fi implanté wu ba nii, lu tax? Lan moo tax? Ay jukko yu baax moo tax l'islam tasaaroo fi. Amoon nit ñu am valeur, gëm, am lu ñuy bañ, am lu ñuy jomb. Nga xam ne tey loolu mooy tekki ne su Yàlla terewul woon njaaloo sax, ñoom booba am na ñuy bañ njaaloo. Gis nga ña bañoon njaaloo ba ko Yàlla terewul, bi ko Yàlla teree duñ ko def mukk. Mais gis nga ña ko nangu woon ba ko Yàlla terewul, su ko Yàlla tereet ñu continuer di njaaloo, ñooñu la ñuy dóor yar yoon. Yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Yooyu lu ñuy gëmloo nit ñi, jàngal leen ko seeni maam, xam ne nii la ñu meloon, valeur yooyu des ci ñoom, am ñu ko donn. Mais du attey charia wala attey loi islam ak yooyu fii jëmul, loolu jëmul fii. Dañuy construire benn nation. Nation boobu suñ koy construire yépp yi nga xam ne ay mbaax mbaax la yu nekkoon ca suñu jaahiliya, mbaax mbaax yooyu dañ koy dekkalal nit ñi pour ñu xam ne nii lañ meloon. Parce que nga jëme nit ki ci ne ko sa maam nii la meloon ci mbaax, moo ko gën a mën a gaaw a yëngal nga ne ko maami jàmbur nii la meloon. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Yooyu ay jàngat la yoo xam ne nañ ciy bàyyi xel. Waaye nag di tëb rek di màbb lépp nga bëgg ko màbbit, su tayee nga di tirailleurs ay traître lañ, tirailleurs ñoo xam ne dund nañ fi, jege nañ fi lu ëpp 100 at, nekk nañ ko fi daanaka. Ah, nga bëgg ko xëy boole ñëpp ci wenn gaal def tudde leen ay traître, mais kooku kenn xamul lu mu doon. Tey nga ñëwaat histoire boo xam ne ñëpp xam nañ ne lii am na, ñi ko seeni maam bokkoon a ngi fi toog, ñu mën a compter ba yàggagul sax, yàggagul. Ku nekk ka ko yaayam te nettali woon, maamam fekke na ko wala nangam, wala maamam baayam ko nettali wala yaayam ko nettali, ñu ngi fi toog ci ay sources yu wuute, nga xëy ne amul yooyu te tegu ko fenn. Kon il faut it affaire yi ñu xam ne am réew lañu, nation lañu, nation lañu, dañuy war a dellu am ay cosaan, am aada. Aada yooyu cosaan kenn dàqu ko fenn, amul fenn fuñ koy bañe. Kenn bañul aada, kenn bañul cosaan. L'essentiel su l'islam ñëwee, li ci baax daf koy conserver, li ci baaxul ñu ne leen te seppi leen lii, bàyyi ko fa. Valeur yooyu nag il faut ñu koy dundal, di ko xamal suñuy njaboot, di leen jàngal suñu histoire. Soo gisee yàqu-yàqu bi xew ci réew mi yépp, saagante bi, waxante lu bon li, mooy ñàkk a jàng gi, ñàkk a jàng suñu histoire. Xamuñu suñuy aada, xamuñu suñuy cosaan, xamuñu suñu, amuñuy delluwaay. Di fun fore ci biti ñëw indi jàpp ci. Su boobaa fu ñuy mujj? Saagante, xastante, rayante, waxante lu bon. Te fekk booba loola mënoon na bañ a nekk suñu aada, mënoon na bañ a nekk suñuy cosaan. Ña baaxoon am na luñ doon doxe, am na yuñ doon bañ, am na yuñ doon bëgg, te am na ci loo xam ne dëppoo na ak diine, te booba xamuñu diine. Yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi jégalu ñëpp ci audio yu gudd yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa groupe bi, di ñaan jàmm sax seen, di ñaan saa borom digal bakkaar yëpp ci dara weer koor gi yi ñëw yëpp, Yàlla defal tawfiq. Ah, sëñ Babacar, dafa am loo xam ni dafa jar a bàyyi xel ak loo xam ni da lay kii nit da ci war a jàng. Maanaam histoire Sénégal, ku ne xam na ni moom bu njëkkoon ngor ak ngor, loo wax def ko ak bañ lu ñaaw, ah, jar rey sa bopp, loolu moom dañ ko fee fekk. Loolu ku ne xam na ni ñoom suñu maam yi incarné ko noonu moom, muy bu jullit ba bu dul jullit sax. Ah, ba booy yedde sa doom, da naa ko dañ lay fàttaliku leen waa Ndeer lañ def tey, joxe maanaam def lu bon jaral na rey sa bopp. Loolu lépp lu yoo xam ne dañ ko doon, loolu moo ci am solo, yoo xam ne mooy natija bi nga xam si mooy résultat yoo xam si dañ ko ci am, di mën cee yar say doom, say doom jàng. Loolu rek mooy développé réew. Mais yeneen yi orientation yi muy def nii, yooyu dàkk na am bëriwul si njariñ.
Mais mbir daal bu jógee di nga xam sa bopp, xam sa diine, xam sa cosaan, lu mu la dikkal, sa ëllëg, say maam yu jëkk lan def ak fan egsi fii. Est-ce que ñoom daanaan wax lu dëgg, daanaan ndax lu nëru, daanaan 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 daanaan. Waaw, c'est Babacar, parce que politique bu mujj bii rek, politique bu mujj bii rek ak xoolal bu njëkk ba, day nekk politicien, mais day am ay valeurs yoo xam ne da koy moom kenn du ko pardonné kenn. Waaw, mais xoolal léegi nag par rapport léegi, kon nag buñ fee sabat mag ñu jëkk ña naan ay tappale ak yooyu jërul. Man de damay seet, man damay seet man lam jur, waaw, ak ñu jëkkoon. Mais xam nga ni moom léegi ndax fekk nañ fi dañ daal héritage bi, am nañ fi ay jikko yu baax yoo xam ne daaka na lislaam la, mooy ngor, diine. Waaw, loo wax def ko, loo nëru doo ko wax, amul tappale, donte même bu doo xam ne dootu julli sax, loolu moom dañ ko fay héritage boo xam ne ñëpp da ko fi bàyyi. Kon nag noonu da leen di lu baax daal la laa bëgg a wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Jabaay, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Wallahi wax nga dëgg. Gis nga nii nit ñi mel, suñu waxatee wax lu dul dëgg te doo ci am benn gàcce, wax lu dul dëgg te duñ ci am benn gàcce. Da ngay gis ku wax lu dul dëgg, ñu wax ko mu taxaw de kàjj, du sax rus, def lu bon, te suñ ko génnee ci penc mi du rus, wala sax yow mi ko def yaa koy génne ci penc bi. Lan moo ko waral? Ñàkk a xam suñu am, ñàkk ami delluwaay. Tey Sénégal, lan moo tax mu am nombre jullit bu bari? Lu tax ñu teel a adopté l'islam? Pourtant réew yi ñu jege, ay réew a ngi ñu jege lool yoo xam ne amuñu valeur yi ñu am, l'islam tasaaroo fa comme ni mu tasaaroo Sénégal. Lan moo waral? Parce que valeur yi tax, valeur yi ñu amoon ci jomb jomb, ci bañ, ci ragal yenn yi, ci bañ gàcce, ci bañ ñeme wax dëgg, moo ñu yóbbu fii nu nekk tey. Xool leen rek li may wax, bugguma tudd ay réew, mais xool leen li ma wax, te soo fa demee automatiquement, soo duggoon ci réew yooyu automatiquement da ngay gis li may wax. Muy dëggu gi, mooy am jomb-jomb bi, mooy lii duma ko def ba mukk. Yooyu mooy tax nit ñi egg fa ñu war a egg. Nañ bàyyi nit ñi ñu xamal leen seeni cosaan, xamal leen seeni aada. Kenn mënul tabaxum réew te doo ko tabax ci ay jukko. Jukko yooyu ñu ñàkk tey biñ demee moo waral tey yàqu-yàqu yi ngeen gis yëpp, jukko yëpp yàqu na. Lu ko waral? Parce que amuñuy delluwaay, amuñu ay repère, amuñu ay repère. Repère da nga koy am fi ngay amee repère, mooy fi ngay séen li ngay séen. Ñu ne la diwkat bu njëkk da nga doon gis am na yoo xam ne dañ koy def l'islam ci mën na ko bañ a rafetlu. Lan moo waral jigéen di sëyi, ñu jël ko jox ko borom këram, bi jour biñ ko koy jox ñu di ko bàyyi, ñu di ko yëgle, ñu xam ne jour tel la ko borom këram di jël. Loolu dafay encourager jëm ci mbaax, dafay encourager ñeneen, dafay tax ñeneen ñi nga xam ne naroon nañu def yenn yi xalaat bis boobu ba duñu def yenn yi. Lan mooy tax nit def dara ñu ne ko sa yaay wala yaayam taxaw di ko yedd ne ko man de ba may nangam nangam, nettali ko ay jaar-jaaram. Valeur yooyu suñ ko bés buñ ko raayee ba mu dee, ay jaam la ñuy def suñ bopp, toppaat ci ñeneen di leen dabu, wala nu nekk loo xam ne duñu dañuy yàqu, dutuñu mënate ami valeur, dutuñu amee ay delluwaay. Parce que valeur yi mooy suñuy racine, mooy suñuy reen. Garab soo daggee reen yi mu dee, mun nu am yeneen reen yu dul suñuy maam. Buñ xeeb suñu bopp, bu ñu xeeb suñu bopp, suñuy reen la ñuy sampu taxaw pour mën a am ay car yu ami xob, yu am meññent, di garab gu am meññent. Wal baladu tayyib yaxruju nabatu bi izni rabbi. Kon munul nekk mukk suñuy reen samp fu bon nuy baax, munul nekk. Kon nañu fexe ba suñu reen yi fi mu samp nu suuxat ko, suñ ko suuxate ànd ak moom màgg jóg, defar suñuy car nag ba nga xam ne dana mën a am xob yu baax, am meññent mu baax. Waaye lu ñëw ñu dajji ko, di dajji, di indi rek ay théorie di teg, te ñi ngay théorie soo demee ñoom seen lañ amoon seen maam ñu ngi koy conserver. Tubaab yi tey di ñu jàngal seeni histoire gënuñu ñu ay maam. Su dee naar yi di ñu jàngal seen histoire gënuñu ñu ay maam. L'islam it dafa ñëw fekk leen fi, ñëw fekk nu fi, defar leen, defar nu, am yum dindi ca ñoom, am yum dindi ci ñun kese, noonu rek la.
Te suñ delloo ci cosaani cosaan gënule wuñ nu ko, suñ leen ko gënlewul. Kon yooyu il faut ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi lay jaajëfal di leen ziyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jamaatul islah bayna naas, ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax, macha allah, marratan uxra. Seydi Hamza, ziyaar nañu la bu baax, déglu nañu propos kii di Oumar Diagne, déglu nañu aussi les explications yoo xam ne góor googu indi na ko ci. Ku dégg góor gi ni muy waxee xam ne ko maîtriser histoire la, te itam ku xam ñi jëfoon histoire boobu, maa ñi jëfoon jëf jooju la. Kon mel na ni moom xam na bu baax a baax li muy wax. Oumar Diagne nag, wax dëgg Yàlla, c'est un homme boo xam ni li ko neex toujours ci bépp domaine boo mën a jël, ci wàllu politique, ci wàllu gis-gisu diine, ci lu mën a doon, li ko ci gën a neex moom mooy individualisme. Maanaam bu ñëpp awee penku, moom na jéem a jaar soow. Moom loolu moom dafa bokk ci nit ñooñu, te loolu bokk na ci ñi ko gën a saxal Sénégal, ñi nga xam ñoo ko gën di incarné, mooy wane ni li ngeen tabaxoon lépp dara amu ci, nii la demee. Loolu nag wax dëgg, xanaa ñi ko xamul moom Omar Diagne ñooñu lay bett, mais ñi ko xam dëgg te daan ko te daan déglu leen ci ay waxam, da nga xam ni amul lenn loo xamante ni ñi ngi koy askanele Sénégal ci sunuy mag luñ fi defoon luy wane seenu jom, luy wane seen ngor, luy wane seenu jaay, maanaam seenu jaayante ak seeni bakkan ba sàmm seen diine ak seen ngor. Amul lenn lu ñuy fàttaliku lu ñu bind ci histoire, ci archive yi, loo xam ni Omar Diagne ànd na ci. La preuve, ci arrêt 44 biñ koy fi wax, nee na tirailleurs yooyu ñooñu ay workat lañu woon, ay nangam, wax na ci ñoom wax ju ñaaw a ñaaw. Boo ñëwee ci suñu magi diine yi, amul kenn ku dul ni Omar Diagne wax na lu ñaaw a ñaaw, amul kenn ku mu reconnaître maanaam sa benn effort boo mës a jëf mu nekk effort boo xam ni, wala benn acte boo xam ni acte bu noble la. En fait, li ngay poser comme question mooy Omar Diagne ban façon nit la, maanaam moom ban façon nit la, et puis lan la gëm daal, maanaam lan la bëgg en fait. Maanaam koo xam ni toujours saa boo yëkkatee sa kàddu rek dana am benn communauté boo xam ni dana jóg naqarlu say wax, wala dana am benn famille boo xam ni laal nga seeni maanaam wax nga leen wax ju ñaaw. Man dama xamul man moom ban maanaam ban façon nit la daal, jaaxal na ma. Et puis loolu noonu, bu fekkee ni loolu muy weddi noonu, ndax da koy weddi nii rek ciy wax, léegi téere yi ko bind yëpp nag ci histoire Sénégal, rawatina histoire Waalo, léegi dañuy bàyyi ñooñu la nga xamante ni moom la ñu bind te jële ko ci ay sources yu leer, dañ koy bàyyi ngir waxi Omar Diagne ji. Ndax loolu la ñuy bàyyi? Omar Diagne musul nangu daanaka benn africain boo xamante ni sa gëm Afrique, sa am jom, sa am sa dignité, sa résistance musu koo gëm. La preuve, nee na fii ñun suñu mag ñi doonu ay résistant, nee na ñoom ñëpp amul kenn ku doon ay résistant, nangam ak nangam, daal ni daal Cheikh Omar Foutiyou Tall daal moom résisté woon na. Léegi li ngay posé comme question mooy moom ban façon nit la, et puis lan la gëm, et puis lan maanaam lan la bëgg a dugal ci xelu Sénégalais yi. Mais li ñu gis ci ay téere, ay mag ñu fekke histoire nettali ko, nit ñi dégg ko, loolu duñ ko bàyyi aussi ngir waxe kii nga xam ne lu mu wax tey mën na caa génn, te la muy wax lépp du la tegtal benn tegtal bu leer, ci xelu boppam ak analyse boppam la koy teg. Kon nag ah, ku koy topp nag wala ku ko gëm nga gëm ko, waaye en tout cas li muy wax nii juste ay wax la yoo xam ne rek ngir bëgg a wuuteeg nit ñi kese.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Amsa, maa ngi lay nuyu. Imaam Tafsir Mbaye la di oote fii ci Saloum. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ne danaa ñëw ci vidéo Cheikh Omar Diagne bi. Comme thème de soir la, ma andi ci sama xalaat. Xam naa ne li ñuy wax wokk daje na gestu. Ndax aleykum salaam, ndax man dalal nañ ma ci le 8 mars bi passé. Ma naan leen lan mooy sababu nusulu 8 mars. Lañ ma ci expliqué, lañ njëkk a tudd mooy talaatay ndeer. Ma ne leen loolu bu ñu ko kenn tudd. Li Omar Diagne wax nag man du ma ko wax, waaye dinaa wax leneen. Mooy talaatay ndeer duwul sag, duwul tiitër, duwut lu ñu war a jàngal jullit ndax dafa araam. Talaatay ndeer du sag, du tiitar, duwut lu ñu war a jàngal jullit, duwut lu jullit war a tiitaroo, parce que jëf ju araam la. Su fekkee lu am la, am naag amut, man loolu du ma ci débat, wallahu alam. Mais jullit du roy boppam, loolu dafa araam. Islam da ko condamné fermement. Kon du ut lu ñuy tiitaroo wala lu ñuy waxtaanal doomu jullit ñi wala lu ñuy jàngale doomu jullit yi ci école yi. Talaatay Ndeer niñ ma expliqué su fekkee loolu am la, te niñ ma expliqué ba ma ne loolu da duut lu dagan, duut lu ñu war a jàngale, duut lu ñu war a waxtaane, duut lu jullit am soxla, ndax loolu bu fekkee lu am la ci jamonoy ceddo jolo, waaye duul jamonoy islam. Loolee intéressé wul diine, intéressé wul jullit ñi, duut lenn benn cause bu rafet bu islam permettre nit ñi di ci débat wala ñu ci détail wala ñu ci dagg fet wala ñu ci jàngal doomu jullit ñi jëf ju bon ju ñaaw jooju nga xam ne am na ñu ko defoon, ñu koy tuddee Talaatay Ndeer, sera xaraamal ko mu bon mutlaqan. Loolu man d'accord ma ci ñi ci sax ubbi débat islam, waxuma la di ci waxtaanal jullit ñi, waxuma la di ko jàngale doomi jullit ñi. Donc li Omar Diagne di wax nag ak li may wax man bokkuñu. Li may wax mooy su fekkee lu am la ak niñ ma wax ne noonu la amee woon, te mooy ay jigéen yoo xam ne seen jëkkër yi dañoo génnoon dem xare ji wala dañoo génnoon dem demi fu leen neex ci jamonoy ceddo ja, am ñu leen gannaaw bëgg a jël seen jabar yi, seen jabar yi dugg ci néeg taal seen bopp. Dama ne sera santewut ko noonu te bëggeewut ko noonu, te bu dee noonu la demee dafa araam. Loolu duut lu ñuy tiitaroo, duut lu ñuy jàngale, duut lu ñuy waxtaane ñun jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha allah, kilifa gi, kàddu yi am na solo, macha allah, am na solo. Sa gis-gis boobu macha allah nangul nañ la ko bu baax a baax. Mais comme ci l'islam boobu ci kon ñu dugg ci l'islam incha allah. Maanaam yonent salaa salaam lan la waxoon ci saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain ci wàllum gëneel, ci wàllu dëggu, lan la leen waxoon? Ki gën ci yéen njëkk muy dugg ci lislaam, bu duggee ci lislaam itam moo gën. Am na yan critère mooy tax nit gën? Donte léegi nangu naa, accepté naa ci ni mën na nekk, mën na am loolu histoire boobu nekkoon ci jamono jaahiliya, maanaam amul jaahiliya la woon, mën na am. Léegi bu fekkee jamono yi jaahiliya la woon, ñoom ñu am gëm-gëmu ni mooy Yàlla xalaatuñ ko mukk ak lu mën a xew, xalaatunoo mooy Yàlla mukk ak lu mën a xew. Yooyu critère de pourtant moom la jullit bi soxla de, moom la lislaam jàngale. Néew ma xaru de, waxuñu wàllu xaru, xaru moom yaakaar naa liñ ciy xam-xam nañ ko ci. Mais dama ni critères yi ñu soxla, donte da nga ni mën na am mu nekkoon jamonoy jaahiliya, mais dama ni la critères yooyu moom la lislaam soxla ci jullit bi. Critères yi mu soxla mooy gëm-gëm, lu baax jaral la lu ne, lu bon jaral la, maanaam ñàkk ko def jaral la lu nekk, jaral la maanaam sa bakkan. Critères yooyu de moom la lislaam soxla, mooy nit ku bëgg lu baax, sàmm sa diine, sàmm sa ngor ba nga xam ni dara du la jaral jaay sa ngor. Critères yooyu de jàpp naa ne moom la lislaam soxla ci jullit bi. Du caagin dañuy fàttaliku acte bi parce que dañ koy saluer, nekkul acte boo xam ne bu ñuy saluer la, mais acte bi li tax maanaam lan moo tax ñu koy fàttaliku, lan moo tax ñu koy fàttaliku mooy loolu li muy symboliser mooy nit ki war na sàmm diineem, sàmm ngoram ba dara àdduna du ko xëcc di ko yóbbaale ci lenn loo xam ne neexul suñu borom. Ndax seeni jëkkër yooyu nga ne xaw ma dañoo demoon xare, xaw ma dañoo topp woon seen bakkan, noonu nga ko waxee noonu tubarkalla. Waaye lu mën a xew, lu mën a xew rek, même bu seeni jëkkër demoon njaaloo ji sax, teewul ñoom sàmm seen bakkan ak seen ngor moo leen dugal ci loolu. Xaru moom kenn du taxaw fii def naa naan dafa dagan, mais dama ne bu fekkee ne jamono jaahiliya la woon, acte boobu ñu def li muy tegtale mooy bu lislaam ñëwoon te ñu fekk ko dugg ci jom jooju ak ngor joogu la ñuy wéyaale. Te loolu ay geste la, maanaam ay critères la yoo xam ne lislaam da ko bëgg ci jullit bi. Ah, kon nga indi ñuy leeral nag incha allah, nangul na nag sa xalaat. Boo gisee jamono bi ñuy tudd la crise des valeurs, lan moo ñu jural ña perte googu ñu perte suñu critères yooyu yi nga xam ne moom la xamee woon africain bi, moom la ñu xamee woon sénégalais bi, muy am ngor, am diine, am fulla, ñeme coono, am respect. Loolu la ñu xamoon ci sénégalais, loolu la ñu xamoon ci sénégalais, am diine, am ngor. Ngor moom dara daaw leen, maanaam ñàkk a jaay seen ngor, maanaam bañ a jaay seen ngor jaral loolu na leen, maanaam protéger seen ngor ba lu leen ca fekk fekk leen ci, lu leen ca fekk fekk leen ci. Loolu la ñu xamee woon africain, loolu la ñu xamee woon sénégalais. Mais jamono ji yaa ngi wax loolu jamono jaahiliya la, waaye jamono ji tey li jullit ñëpp, mais tey jii la wuruj gën a bari.
Tey jii la jëf yi gën a ñaaw, tey la jikko yi gën a ñaaw. Tey jamono jii nga xam ni ñi ngi wax ni 97% wala 95% ci population bi ay musulman lañu. Pourtant jamono jii la wor gën a bari, ñaawteef jamono jii la gën a bari, col ko gu bon gi jamono jii la gën a bari, sa jëkkër wan la ginnaaw nga nekk ci caaxaan tey jii la gën a bari, bàyyi sa jabar fële ànd ak jeneen jigéen joo xam ni takkoo ko tey jii la gën a bari, rey nit tey la gën a bari, jaayum sàngara tey la gën a bari, te pourtant tey jii la jullit ñëpp. Kon yow critères yooyu yi ñuy fàttaliku ci ñooñu, jom jooju ak fulla jeeg ngor gi, lan moo ci war a déranger nit? Man loolu lu ma jaaxal la. Lan moo ci war a mën a déranger nit daal lu ma jaaxal la. Lan moo ci war a déranger nit? Donte du jullit wala jamono jaahiliya fekk si ànd nañ ci, mais après du jamono jaahiliya moom la ñu nekk di ko apprécier wala di ko saluer, déedéet. Mais acte pour wane sa ngor ak li ñu xamee woon africain, acte boobu moom la ñuy feetee, mais pas jëf ji ñu jëf ci loo xamante ne l'islam da ko tere. Kon critère buy wane ngor, buy sàmm diine, buy sàmm jom, buy sàmm ni man sama askan du ma nangu mukk di ci def loo xam ne maa ko njëkk a def, loolu naka la mën a déranger nit? Lan moo ciy déranger? Malick Ba ñu naan ko Maba, ba muy faatu ca xareb Siin ba, wax nañ ni ka nga xam ni cay àndandoom ba mu ñëwee bëgg a wëlbati kanam gi, lan la ko Maba wax? Loolu lan lañ ci mën a jàngee? Maanaam bul wëlbati sama kanam mu mel ni damaa bëggoon a daw. Bul wëlbati sama kanam, te kooku kat ñeewantu dong ak yërmande la amoon ci moom. Waaye loolu xam nga lu ñu ciy jàngee mooy jom ju yàgg a nekk ci ñoom ak bañ, ay bañkat la ñu woon. Lat Joor moo na digganteem ak tubaab yi ba bañ koy rey ci 1886. Lat Joor moom i de moo na su nangoon a jaay ngorom ànd ak tubaab yi, ak yan accord la nangoo la d'accord na tubaab yi, ak bi ñu demee ba bëgg koo jalgati lan la Lat Joor riposté. Mais loolu lan lay wane? Maanaam seen jom ak seen ngor, maanaam duñu jaay mukk seen, ñu ci bare bari ci ñi ne woon Sénégal fii suñuy mag, wax dëgg Yàlla, muy góor muy jigéen, ay bañkat lañu woon, ay bañkat lañu woon. Ak jamono bu mu mën a doon nag, man waxuma jamono jaahiliya ak jamono kii, dama ni jamono bu mu mën a doon rek ay bañkat lañu woon. Man daal loolu lu ci war a mën a déranger nit, man lu ma jaaxal la. Gis nga réew mi ñu nekk nii, gis nga seen héros yi, maanaam ñoom seeni Lat Joor ak seeni Maba, seeni Maba Jaxu Ba, ak seeni Cheikh Omar Foutiyou, maanaam ni ma ko waxee rek, maanaam mag seeni mag ñi fi ne woon daan résister, ñoom la ñu tuddee tey seeni tali, tuddee ko seeni avenue, tuddee ko seeni quartier, tuddee leen seeni monument, di leen maanaam di rafetlu, di saluer seeni acte. Ànd ak li tubaab bi di gëm seen bopp lépp, nga ñëw Afrique moom wax dëgg Yàlla fekk fa koo xam ne wax dëgg Yàlla mënta nangu daray daray, maanaam magi réewam maa mënta nangu seen dara daal. Kon ñun lan mooy suñu problème? Est-ce que Afrique dana dem? Tey jii ñu ngi nii jël ay Louis Faidherbe nga xam ni li mu rey ci ay doomu aadama kenn xamut nu mu toll, suñ borom rek ko xam. Tey jii ñu ngi ko jël di ko tuddee ay monument, ay lu ne ñu tuddee ko. Au nom de quoi? Wala ñun Afrique daal loolu moo maanaam loolu lañ mérito daal, loolu daal man loolu war continuer suñuy magi démb luñ wax ci ñoom ñu dagg sànni fële, gëm tubaab yi, wala effectivement ñoom ñoo fi lii, ñoom ñoo fi laa. Te tubaab yi boo demee amul benn réewu tubaab booy dem fekk fa ñuy kii africain naan africain sàngam, déedéet, ñoom seeni maam la ñuy tiitaroo. Mais pourquoi ñun duñuy tiitaroo suñuy maam? Bu ñu waxee ñoo jamono jaahiliya la ak jamonoy góor a lii Ousmane lii, man pour man ce qui est important mooy nit dafay gëm boppam, nit dafay gëm boppam.
Jërëjëf mbokk mi, yal na Yàlla doole la yiw addina nasiha ñu laante biir rek.
Waaw, ñun ñàkku ñu jël comme idole de. Waaw, jëf jooju man xaw ma am na wala amul. Dama ci leerloo sax yàggul. Dama ne jëfu jaahiliya ñun duñ ci orienté wu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam munul baaxal kenn comportement am wala jëfam ku dul ki gëm na Yàlla. Loo dëggu woon dëggu woon dëggu woon ci jaahiliya, diine ñëw gëmula ko, sa dëggu ga seero la. Li ma bëgg a wax mooy bu dee côté diine ji la, ñun am nañ jigéen ñu ñu waxtaanee, am nañ jigéen ñi am valeur fii Sénégal ñu mën a waxtaanee. Waxuñ waxu xaru gi, waxu xaru gi islam da ko condamné, loolu dafa haram. Ma ne bu fekkoon ne ñoom dañoo dëggu ak niñ ma waxee histoire bi nii, bu doon ne dëggu rek la, bu kenn wax mooy Yàlla, loolu mooy Yàlla. Man bañ may expliquer dañ ne dañoo bañoon a may suñ jëkkër. Ah, loolu mooy wax bi. Jigéen ñi dañ leen bëggoon a nangu ñu bañ a mooy seen jëkkër, ñu ne seen ngor du ko fekkee ñu dugg ci néeg taal seen bopp. Bu fekkoon ne dëggu rek la, konoon ñoom dañuy taxaw jéngu bañ a rey leen, waaye duñ taal seen bopp. Bu doon ne dëggu rek la. Foofa nag moom am na ab sew-sew, am na xel mu nëx mu ci am, xel mu nëx am na ci foofa. Su fekkoon ne ay jigéen dañ leen forcé te xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ñii ci jaahiliya lañ doon def lii, damay indi sama gis-gis. Kon naa bloqué balaa may yegsi ci sew-sew bi nga xam ne ab jullit am na ko, ruxs boo xam ne jullit am na ko te ku dul jullit amu ko. Muy lan? Muy ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal na leen xusuusiya goo xam ne lépp lu ñu fàtte def ko, Yàlla jégal na leen ko. Waaw, lu ñu juum def ko, lu ñu xamul def ko, lu ñu leen forcé def loo leen ko, Yàlla jégal na leen ko. Loolu moo waral ba léegi Sénégal gi ay jullit nekk fi di àttewoo ci constitution Sénégal, ndeg ñàkk ci pexe, ñàkk ci doole, ndeg lottu ci, ndeg tele ci. Waaye bu fekkoon amoon nañ ci benn pexe, du dagan mukk ñuy àttewoo ci benn àtte bu dul sariya. Donc loolu kon dama koy tegee à côté ndax àgguñ foofu. Ñii jaahiliya lañ doon def, comme yëfu jaahiliya lañ doon def nag, bu doon ne dëggu rek taxoon ñuy def loolu, nañ taxaw jombut Yàlla may la ndam, nañ taxaw xeex ak ñi leen bëggoon a lottal, bañ a rey leen. Loolu moo jaroon a waxtaanee. Ñi jëng taxaw xeex ak ñi leen bëggoon a lottal, ba ñoom jigéen ñi ñu rey góor ñi, wala ñu dàq leen ñu daw, wala góor ñi rey leen, wala ñu forcé leen def leen li leen bëgg a def, rey leen. Ñu xam ne ñoom bañ nañ, gor leen, garmi leen, jàmbar leen. Waaye gis loo ragal, xamula da nga ci muccam déet, xamula pexeem sunu borom fu mu nekk, nga dajale sa bopp taal. Loolu dama ne nit ki lu mu mënta gëm te gëmula Yàlla baaxu la. Nit ki lu mu dëggu dëggu te tegula sa mbir ci sunna, sa dëggu gi amul sens. Bul foog ne ay valeur lañ am, loolu du ay valeur. Xam nga lan mooy valeur? Mooy gëm Yàlla ak yonent bi. Xam nga lan mooy valeur? Da ngay tef Yàlla orienté la nga teg ci sa tànk. Ñun diine islam am nañ lu ñu tiitaroo, am nañ ñu ñu waxtaanee. Sénégal gii am nañ jigéen ñu ñu tiitaroo, am nañ jigéen ñu ñu waxtaanee. Pas le 14 mars, xam le 14 février. Loolu lan la? Ban organisation moo ko tagg? Nañ ñu tegal suñ constitution bi, dañu ko ga forcé ñu ci yim àndal. Buñ ko faalee, ñun ñoo leen di dooleel. Buñ leen faalee, ani jullit ak le 14 février, ani jullit ak talaataay ngeer, par quoi? Loolu du suñu wàll kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Lan moo ci déranger nit? Xawma ko. Ñoom seen jëf jooju, seen fulla jooju, seen ngor googu, yow yaa ko gis. Non, sëriñ gisul loolu. Xam nga sëriñ lu mu gis, comme sant nga def. Gis nga lépp loo def hors sëriñ, sëriñ gisut ko, tuddeewut ko jom, tuddeewut ko fulla, tuddeewut ko ngor. Xam nga lan mooy ngor? Mooy sa borom bi la sàkk, bind la, wax la li tax mu sàkk la, nga jëm ci la nga man, bàyyi lam la tere tépp lépp. Looy def bu defee loola te tegula ko ci sëriñ sax baaxut. Looy def bu defee loola te tegula ko ci ngëm Yàlla baaxut.
Booy protéger sa bopp ngir bañ a mooy sa jëkkër, booy protéger sa bopp te tegu la ko ci Yàlla la ko tere sax baaxut. Du lu ñuy tiitaroo, du lu ñuy en tout cas dérange wul kenn, benn julli la dérange wul. Dañuy laante ba rek xam ne du suñu yëf, nañ ko bàyyee ña ko gëm. Ñun ñi gëm Yàlla ak yonent bi, am Xadija ak Aïcha, am ma asu jàng, am maam Jaar Buso, am soxna asu kan, am maam Fall Fawad Wele, am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuñ leen li ba mu jeex. Ah, ñun am na ñeneen ñu tiitaroo. Ah, bu ñu amee ku mel ne suñu yaay Hajara mi nga xam ne moo waral aj ak Makka gu barkeel gile. Donc ci diine islam ñu mën a jël référence jàngal jigéen ñi ak jullit ñi ci taxawaayu jigéen ci àdduna bi, ci monde bi. Donc boo dalee ci kuy wax ay tappet yoo xam ne dañ leen bet ñu taal seen bopp, waaye loolu c'est honte ci sérieux ci diine islam. Waxuma di ko tiitaroo, waxuma di ko waxtaane. Non, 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 dérange wul kenn, dafa nekkul suñu yëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Yàlla na Yàlla defal ñu ak jëriñu. Waa xam nga xadis bii may wax nga xam ne muttafaqun alayhi la. Xadis bi Muslim indi na ko, Buxaari bi itam indi na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax fii de mooy ki gën ci yéen ca jamonoy jaahiliya bu ñu duggee ci lislaam itam mooy gën, waaye ñi yées ci yéen ña ca yées ca jamonoy jaahiliya bu ñu duggee ci lislaam itam ñoo ci yées. Li ñuy jànge ci xadis bi maanaam moo di ne ay jikko, ay critères. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mu indi baat bii muy ñi gën ci yéen njëkk ngeen di dugg ci lislaam ñooy ñi gën ci yéen bi ngeen duggee ci lislaam, ñi yéesoon ci yéen njëkk ngeen di dugg ci lislaam bu ngeen duggee itam ñoo ci yées. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa la indi fii. Léegi nag boo ñu ko gënee mën a leeral tamit teew ñu mën koo jariñoo incha Allah. Waaw, fii moom li muy wax mooy ci jikko yoo xam ni jikko yu rafet, jikko yu nu sant lay wax. Ndax jullit bi dana amee jikko. Lan moo tax ëllëg sax yow ma xiyaam wax nañ ni yéefar bi nga xam ni sax dafa tabe suñ borom du ko lakk. Yéefar bi nga xam ne dafa tabe, dafa amee jikko boo xam ne dafa bokk ci jikko yi suñ borom tabaaraka wa taala muy tabe. Ab yéefar laa la wax, wax nañ ni suñ borom du ko lakk, te pourtant ab yéefar la. Ngir kon critère dafa am solo ci doomu aadama. Ay critère lu am solo la, maanaam tabe nga, baax nga, yiw nga, am nga ngor, foofu la ñuy waxee. Waaw, léegi nag comme nga gën ñu koo tojal rek ngir ñu gën cee mën a jariñu. Waaye man de lii laa jàpp, wax dëgg Yàlla, jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii daal moom laa jàpp. Kon nit ña nga xam ne du ñuy jullit mooy jamono jaahiliya, ñoom ci seen bopp ñi ci gënoon caa dëggu, ëppoon ca ngor. Loolu alquran sax wax na ko, alquran sax wax na ko. Amaa teewlootul aaya bi nan la ko waxee, wax naa am na ci ñoom ñoo xam ne boo leen dénkoon ñu la nga leen dénkoon boo demee ñu delloo, maanaam di wane ni am na ci ñoom ñu jub, am na ñoo xam ne jubuñu. Loolu la rek, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki majmoo bi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Seydi Amsa, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ne day Omar Diagne day ni muy waxee moom dafa diis, dafa diis, waaye day lu mu wax rek boo xoolee ba ci biir rek dang ci gis loo xam ne daf lay jox dëgg. Ndax lii ñuy tuddee talaatay ndeer ne suñu maam yi dañ taaloon seen bopp ngir ak bañ. Côté boo ko seetee rek du nekk loo xam ne luñ mën a ndamoo la, ndax xam-xam dafay ñëw weesu loolu. Xaj na nag ca jamono booba tolluwaayu nit ñi mën naa tax ñu tagg leen ne baña leen taxa def loolu ci wàlla ceddo. Bu dee ci wàlla ceddo jamono boobu mën nañ koo ndamoo, waaye nag bu dee ci wàllak diina Te lislaam diina daf fi yàgg lool ci Sénégal, moo fi jiitu tubaab yi. Bu dee ci wàllu diina moom dafay ñaaw lool, ndax diina santaane wu ko. Xataa jamono bii nii, jamono biñ toll nii sax, aada rafetlu wu ko. Moo tax daal moom day yee xel yi ci yenn yi tax ñu xalaat ci. Waaw, jamono biñ toll nii ni xam-xam avancé ak ni civilisation avancé, jël ko def ko aada, def ko cosaan, de ko ndamoo, daanaka rek mbir yi dadul mën a dem fu sori. Dafa am lenn ci taarix, ay histoire yuñ daan nettali, moo xam dëgg la moo xam du dëgg, jamono day ñëw tax ñu teg ko, maanaa dootul mën a dem. Waaw, dootul mën a dem. Cheikh Omar Diagne ni ñu doon waxee ci Camp Thiaroye bi, lëndëmal na xel yu baree baree bari, tax na ni ko nit ñi gëmee woon sax gëmeetooñ ko noonu. Waaw, ndax ñoo xam ne comme dañ doon xeexi ngir xaalis, te it dañoo defoon tubaab yi muy seen partenaire, daanaka dangay gis ne valeur bi bu ñu souligner ca biir rek dafay tey xel yu bari. Moom nag bu fekkoon souligner wu ko, mën nañu xel yi mën naa bañ a tey, waaye bu ko xasee feeñal rek dëgg-dëgg gëdd biñ ko waroon jox dootuñ ko ko jox. Mel ni talaataay ndeer gii ndem souligner na affaire bi ba xel yi commencé gëstu, xel yi commencé yeewu, dañ naan aada la rek boo xam ne aadaay ceddo la, gëdd lañ ko waroon a jox dañuy dem da ci rocceeku ba set ci wecc.
Asalaamaaleykum sëñ Moussa Ka, ñu ngi lay ziara di ziara Cheikh Aboubacar ñu fekk si bunt bi ak Serigne Cheikh ñu tudd sax Cheikh Jabaay, Cheikh Baye Mbara, ñu fekk si bunt bi Abou Ibrahima ak Cheikh Maam Cheikh ak Serigne Ismaïl ma ca kaw. Seen audio yi yëpp ñu ngi rafetlu, ku si nekk na nga gisee ngay wax, ñu ngi rafetlu lépp rek. Sëñ Moussa, xam naa sa jot bëriwul, sa jot bëriwul de, xam nañ ci loolu, waaye yéen historiens yi daal en général amoo leen droit noppi de, amoo leen droit noppi daal. Xam nga nag foo nekk ak jot gi dem mel, waaye yéen historiens yi daal am ngeen devoir rétablir la vérité comme ni ko Cheikh Aboubacar Ndaw defee, ndax mbir mu doy waar la, mbir moo xam ne léegi Sénégal tabax jam-jam ak jëm-jëmoor mu nekk nit jug dara rek di weddi, te moom tegul preuve de, deful benn contre li ma wax contre expertise enquête. Ah, kayit yaa ngi ne fee laa fekk woon, def naa liggéey naa pendant 10 ans, def naa liggéey scientifique, mbir ma amut, waaye xëy su dem ci plateau rek dogu ba biir bu fees rek taxaw weddi. Le plus li gën a triste nag mooy am na nit ñu koy jàppale ne waa mën naa wax dëgg de, waaw loolu moo gën a dangereux si mbir mi, ndax Omar de li ñu tuddee day déconstruire pour construire, la muy construire nag moom la ñuy xaar, waaye day déconstruire. Après ñun yenn héros ñun la ñuy forcer, ñun bu paree moom yenn héros moom la ñuy forcer. Waaw, loolu nag moo jar a wax, moo tax yéen historiens yi amoo leen droit noppi, amoo leen droit noppi. Mbir sax boo koy weddi nga liggéey enquête naa si pendant 20 ans, kayit yii de lii la, lii laa am, lii laa am, waaye toog sa télé rek weddi. Sénégal réew mu dangereux la, réew mu doy waar la aussi. Ab état nga nekk fi lii xew si réew, lii nit ki taxaw defi mbir mi mel nii, dëkkee ko nag li askan wi bokk, nga taxaw di dugal si ñaari tànk, état bu feebul rek toog di ko xool. Lu dangereux la, lu dangereux, lu doy waar la, te ñu ngi koy xeeb nag, ñu ngi koy xeeb, ñu ngi koy xeeb. Man nag xaar naa sax bu mu xëy suba taxaw ne Alxuraan sax musta am, loolu c'est mit la woon, mit ab yonante sax mos fee jaar, mit la woon. Lépp lu ko naqar lu mu bëggul rek day taxaw ne loolu amut, mit la, te dana am nit ñu woyof bopp di ko si jàppale. Loolu nag moo si gën a dangereux, ndax nit day créer dara, li ñu tuddee day créer dara loo xam ne du dara, fexe nag ba jox boppam benn valeur, daal ci nu mu tudd sax ni nga koy waxee sax, benn mit rek, benn mit Teg boppam foo xam ne kawe na, ay nit fekk si gëm ko si nekkee lu mu sëqat, lu mu wax sax dëgg la, moom am na xam-xam, muy utiliser loolu noonu di si ruur lu bari. Loolu nag moo tax mu dangereux, mu xaw a doy waar daal. Loolu day am, nit ki day créer dara ndax moom umma la, moom loolu la jàppee boppam, du moom kese wax. Bu waxee am na groupe boo xam ne lu mu wax rek sami'naa wa ata'naa la ñuy def. Loolu nag nit ki nag bu si ruur la ab réew moom, yéen historiens yi amoo leen droit noppi, amoo leen droit noppi, amoo leen droit noppi daal. Loolu lañ siy wax. Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Amsa, maa ngi lay ziar bu baax, na ñaan jàmm sax si yow, Yàlla ñaan boole jàmm. Cheikh Amsa, xam nga histoire dafa am loo xam ni da nga ko si jàpp, wuute yi ak lan la mën indil. Mais xool Amsa, même bu doon lépp ay conte yoo xam ne day jëriñ xale, di defar ab société, di defar ab société, dañu jëriñ. Ñu bu jëkkoon ay mudu may sa yàgg ko fàttaliku, ah di yoo xam ne dañ koy bind muy loo xam ne day jëriñ xale yi, di yare ay diir. Loolu mooy culture, day jëriñ, day jëriñ, day jëriñe, day jëriñe. Est-ce que xam nga li ma wax Amsa? Moo tax loolu, moo tax yu bari ñaari daal mi ngi noonu, orientation bi du ko jar, du ko jar. Mais nit day seet la nga xam si li ci jariñe ak yi nga xam si mën naan indi yoo xam ne du jariñe. Daaka na Alxuraan sax noonu lay nettalee, day seet li am njariñ mën ko coqet, li nga xam si nit mënu koo ñàkk ak li ñu jariñe. Moo tax mais détail kii histoire ñi ay amay juyoo, ñi jàpp fii, ñi jàpp dëdd, yooyu bariwul ci solo, bariwul ci solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ñoo leen nuyu di leen ziyaara baax, macha allah. Histoire bi daal ni ko Omar Diagne waxee, Yàlla demee noonu, maanaam bañ a am lakk sa bopp, loolu da lay ñaan. Waaye fekkee am na daal, def na lu jooyoog islaam loo xam si ni daal macha allah islaam ñaawlu na ko lool. Même wenn saa salaam bu naan xare gaa yi li ni nekk yéefar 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 day ba ñuy rey si sawara, daan na wax sax bu leen mbugal ni Yàlla di mbugalee. Kon jël sa bopp di ko sànni si ab taal moom, ah loolu moom mbir mu yéeme la, mbir moo xam si ni mu islaam bonlu la, mu islaam bonlu la ala kulli xaal. Macha allah, Yàlla ñu daan ñaan mbugalee si sawar rek, Yàlla ñaaw leen seen jëf yooyu. Macha allah. Hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yuminu. Ala kulli xaal. Annaari zaati lwaqud idhum alayha qu'ud hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yuminu. Neen ziyaara baax. Kon daal ni ko Omar Diagne waxee daal, Yàlla na demee noonu ak lakk seen bopp bañ saa am ala kulli xaal. Ak nun ko mën defee, xom ma ngor la nangam nangam, ala kulli xaal lakk sa bopp daal lu ñaaw la, lu bon la, lu ñaaw la, lu bon la. Bañ ku la def ab jaam warta tax nga lakk sa bopp. Macha allah, sa war nu ko tuddee jikko ju baax. Bu doon jikko ju baax la, islam bi ñëwee bàyyi ko si. Loolu tamit du ngor ak jom, lakk sa bopp. Bu dee ngor ak jom moom, lépp lu islaam rafetlu rek mooy lu rafetlu, waaye lu islaam mooy lu rafet, lu islaam ñaaw rek lu ñaaw la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wér na wala wérul nag, am ma sub xam-xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaahatul islaahu bayna naas, seen mbokku taalibe imam Moustapha Diouf Kër Massar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Tabaarakallahu. Imam Pape Fall, dégg nañ kàddu yi di ko rafetlu ak mboolem kàddu yi fi jot a dégg yëpp sax xam na. Waaye xam nga nag imam dafay am yoo xam ne kenn waxu ko, maanaam kenn nettaliwu ko parce que dafa dagan, kenn nettaliwu ko parce que dafa rafet, déedéet. Waaye dañ koy nettali parce que dafa am, dafay am. Bu fekkee nag lu fi am la, kooku ça n'a rien à voir avec l'islam bi. Bu fekkoon nag tey dañuy rafetlu di bismillah, bu fekkoon nag dañuy rafetlu jëf je ci l'islam, kon moom ñu mën na wax ne déet, loolu kat ëpp naa rafetlu. Waaye déedéet, histoire la. Maa ngi fàttaliku ci jamonoy Ablaye Wade ñaata nit ñoo fi sotti seen bopp pétrole taal ko. Xëy na yow sax fàtte woo ko, wala waa groupe bi am na ñu ko ci fàttewu. Xam nga ñooñu doon sotti seen pétrole bopp pétrole di ko taal, takk ba jeex. Am na ci ñoo xam ne defe naa ci buntu palais wala ci yoonu palais, en tout cas sama rappel bon, dañuy sottee ko pétrole dem taxaw ci béréb sottee ko pétrole taal. Xam nga loolu bu ñuy wax ci islam kenn du ko rafetlu, ñi koy gis ñëpp amut ko ci rafetlu.
Mais teewul histoire da koy bind. Dañ naan ah, Sénégal kat am na jamono yoo xam ne am na fi ñu am lu leen naqari ba taal seen bopp. Taal seen bopp googu nag taxut mu dagan, taxut mu losik, taxut islam rafetlu ko, waaye teewut am na nag. Bu amee rek moom am na, donte nag ñaaw na wala donte daganutit, bu fekkee am na rek histoire ne am na, loolu moom day sax nag rek. Tabaarakallah.
Alxaaj Baay Moustapha Diouf mu bëgg xam-xam mi, ziyaar naa la, jërëjëf sa wàccuwaay, macha allah, am na solo trop njàngat yi. Di siyaare si Hamza, macha allah, maa ngi gis muy ree, waaye xam nga gars yi bu fekkoon nettali histoire bi rek Baye Moustapha comme mu neex, waaye gars yi daanaka comme ni def Badar nii di ko feetu. Gars yi bu bis bi ñëwee tey talaata ndeer jigéen ñi jaayante ñi joxe woon seen bakkan ndeysaan. Ma damay déglu, macha allah, damay déglu sax, am na gars yi si def ay histoire waxtaan talaatay ndeer. Am na rajo bu mu daan topp jàpp fii côté yi ma nekk, am na rajo boo xam ne histoire yooyu léegi day wax, man si laa ko doon déglu, koo xam ne histoire yi mag yu démb yooyu rek, talaatay ndeer, macha allah, jigéen ñooñu xam si ni sama waay dina dàqoo sol ay mbubu góor dàq ñooña ba ñooña daw yaakaar ay góor lan ban góor ban, macha allah, ñu sar xolleeg nangam nangam, ñi xam ni ñekk ñi dàq ay jigéen la ñuy ñekkuwaat ba nin taali seen bopp yëpp déglu naa ko. Waaye bu ko déglu rek lépp, macha allah, damay xam ni lii ma wax dëgg Yàlla, xam naa ni benn nekk woon si diine islam wala diine leer woon seen bopp.
Kañ Imam Moustapha Diouf, ñu ngi lay ziara bu baax. Waa kañ, xam nga soo gisee mbir mi yi mooy liñ ciy jaxase moo bari, ñi ciy jaxase. Maa ngi dégg benn mbokk ci kaw mi ngi koy laaj naan fan la woon ak ndax la woon ñi am nañ fit ak yooyu. Xam nga histoire bi nga nett li nga xam ñun ñëpp fekke nañ ko. Nit taxaw ci kanamu digg kii bi taal boppam ak safara na mu mel, mu taal boppam ba lakk ba jeex. Loolu gis nañ ko fi barki démb ay ñaata nit. Kon ñi nga xam ne te ñooñu egguñu fële ñee egg, ñooñu dafa am lu leen naqari ñu ñëw def ko. Yaakaar naa am na ndaw soo xam ne njëkk na koo def, am na ci ku jigéen, am na fi ay góor yu ko fi def. Ñii dañ leen a bëggoon a toroxal, armée ñëw jiitu jekku leen, ay jigéen kese des ci dëkk bi. Te booba ku nekk xam na xeet di kii suñu songeeb dëkk, armée yi suñu songeeb dëkk fekk fay jigéen lu ñu leen di def, daañ leen jël yóbbu leen def leen i jaam, danañ leen tëddee violer leen, danañ leen def jëf ñu ñaaw yu nekk, danañ leen toroxal toroxal bu nekk. Suñ paree, suñ amee chance ñu jaayi leen, nga war a des ak dundum. Wal fitnatu ashaddu min al xatl. Léegi ñoom ak seen gëm-gëm, parce que suñ ko attee ci l'islam, l'islam du booba ñi jaayilee lañ nekk, kenn du leen considérer l'islam. Mais ñun lan lañ ciy jàng mooy valeur yi, valeur wu bañ a torox, doo nangu ku ma humilier, kenn du ma humilier googu nga xam ne nit ku nekk ci ñun bi nga duggee ci l'islam da nga ko war a am. Dëggu, jullit bi dëgguwul du jullit. Am fulla, jullit bu ñàkk fayda kenn bugg ko. Gore, jullit bu gorewul kenn bugg ko. Motal kóllëre, jullit bu matalul kóllëre kenn bugg ko. Te soo xoolee valeur yi ñuy incarné fële, daf yooyu yii yëpp daf ca daje. Yii la ñuy soxla suñuy jàngal suñuy doom, di leen jàngal histoire ay ndeer ak histoire deqaleeg histoire yeneen yu mel ne yooyu yëpp. Lii lañ ci jublu, du ne waaja nam defoon nangam birima ma ca benn baat ba su waxee ren balaay waxati déwén la. Wax yu mel noonu lan lañ ci jublu? Mooy nit day dëggu, du ma soppeeku, sama kàddu ren mooy sama kàddu déwén, du ma soppeeku. Ku matalul kóllëre doo ko def, ku dul wax dëgg doo ko def. Yii mooy valeur yi nga xam ne ci lay tabaxe ab xeet, ab nation. Suñ ko màbbee fu ñu jëm? Tey bi mu commencé toj, gis nga nit day taxaw wax lu dëgg ci digg géew pénc bi te du rus. Nit day taxaw fecc kóllëre gu ne fàng ñëpp yëg ko te du rus. Yow mi koy dégg da ngay am gàcce, mais moom faalewu ko, am nañu ko cay encouragé. Kenn matalatul kóllëre, kenn waxatul dëgg, kenn amatul mbañ rus.
Lu may rus lii rus naa koo def. Kenn amatul lu may jomb. Am na ñoo xam ne tey dalay wan ne am na ñoo xam ne bañ njaaloo kenn jotagul ci njaaloo xaraam na sax, seexlu woon nañoo njaaloo. Loolu ay valeur la. Valeur yooyu liñ leen jàngal du néeg biñ lakk la ñuy jàngale, mais valeur yañ amoon la ñuy jàngale. Ñii nag amoon nañ fi histoire la boo xam ne seeni sët a ngi fi, deewaguñu. Mbokk mi koy laaj xam na ñan la. Soo dégloo vidéo bi ci kaw, góor gi wax na la sax ñan ak ñan ak ñan la, ak te soo ko demee mu wax la seeni sët ba egg si tey jii ñoo xam ne ñu ngi dund ci ñoom, parce que yàggagul. Waaye kay ñu ngi lay ziyaara bu baax, jërë ngeen jëf.
Fall, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaw, histoire bi de wax dëgg Yàlla moom lu ama am la. Démb ni ko Cheikh Omar Diagne waxee de, lu ama ama am la. Histoire bu ñu xam la, nit ñi di ko nettali. Presque mën nañu jàpp ne ñu ko fekke woon sax am na ñu fekk woon jamono jooju sax bi fi jógee yàggut. Ni mu demee mooy ci côté Jolof yooyu la boobu, maanaam xeex bi nga xam ne moo attaque bi nga xam ne moo njëkk am, maanaam dañ caa rey ñu baree baree bari ci góor ñu baree bari, ba ci seen buur bi sax ñu bileesu ko, mu nekk Ndar di faju. Léegi nag ay naar nag bettaat leen nag ñëw ci dëkk ba nag bëgg, comme gis nañ ne que rey nañ yenn góor ñi, yenn góor ñi bileesu ña ngay faju, ñu fas yéenee jàpp jigéen ñi, tëdd leen, yóbbu leen, def leen ay jaam. Waaw, jigéen ñi nag mën naa am ñoom moom ñàkk désespéré li ñu ko wax, maanaam ñàkk pexe, mën naa moo leen jooju lii. Ñoom moom naar yi yóbbu leen def ay jaam, wala boog ñu leen di tëddee, loolu dee moo leen gën. Buur ba nga xam ne moom moo bileesoon nekk ne nekk ñu koy faj Ndar, maanaam booba kenn ci ab jigéenam moo ne ñu ànd jigéen ñi ne ci dëkk bi fi mu ne genn góor desatu fi, te ñun génn nañ xeex nañu suñ kur yi ñor kur yi dëbbe moom lañ xeex xeex xeex, maanaam ba daanaka amatuñ benn kii. Léegi nag ci lañ daal di pexe boobu nag, waaye nag moom ak lu coow lu bari bari moom rand dem ca naar yi ñu ñuy jàpp di ñu yóbbu di ñu def ay jàpp wala ñu ñuy tëdd fii di ñu sëy, loolu moom daa ñoo ko gën. Wala li seenum xel tolloon moo tax ñu def lañ def, donte ñi ëpp ci borom xam moom dañuy jàpp ne xaru la bañoon koy def, waaye loolu la yoon. Waaye xam naa ne su fekkente ne sax jigéen ñoo dañoo xaru, waaye ña nga xam ne ñoo di la attaqué jóge côté ñu ne ay naar lañ, jàpp ne ay jullit lañ, ñoom luñ def. Ab dëkk fekk ko fi góor, fekk ko fi kenn, ay jigéen kese kese, nga ne leen daa leen da ngeen da leen jàpp tëdd leen wala boog ma rey leen. Ñoom de yaakaar naa histoire bi xam naa ne moom demewul nii ko Cheikh Omar Diagne waxee, histoire bu wér a wér a wér a wér la. Xaaral mu dugal la sax ku ci waxtaan. Ab Fall, histoire baa ngi noonu, déglu ko foofu yi, histoire laa tey leer dëgg dëgg mbir bi ñu lay demee, lu ama am lu nit ñi xam a xam la. Cheikh Omar Diagne moom dañ na ko rek bari nga xam-xam moo jàpp ne moo rey pël bi màng nañu lu ne mu dugg ca, lu ne mu wedd ko, lu ne mu ne daw dëgg nangam nangam, ku ne nag jàpp ne moo gën a xam ñëpp lépp, day wax rek. Histoire Talaatay Ndeer lu ama ama am la. Léegi nag borom xam yi nga xam ne dañoo jàng sarixa nag, comme ni xaman ngaa jàpp seen jëf jën def ne xaru la, waaw, waaye ñoom moom li tax ñu def ko mi ngi nii, lu leer nañu la. Comme ni xam nga ci am gis-gis ne moom mën naa am dëgg dëgg ñoo rey seen bopp ca tay ko moom, waaye moom mu ngi noonu, jëf joobu lu am am la. Léegi ni ñi xam ne yéen a jàng sarixa moom, comme ni xam nga koo qualifié ne xaru la wala nangam nangam.
Sëñ Moustapha, maa ngi leen di la ziar bu baax, macha Allah. Histoire bi kay moom man maa ngi si doog a dégg sax lii si Omar Diagne wax, waaye man wax dëgg Yàlla yàgg naa koo dégg Talaatay Ndeer, Talaatay Ndeer. Man histoire olof yooyu daf maa neex nag, ay Talaatay Ndeer ak nangam nangam yooyu daf maa neex lool, dama koy topp li ma si jëlee sama temps, macha Allah. Moo tax daanaka topp naa si lu bare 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 ak démb, maanaam xéwal gi tubaab bi indil, tubaab bi li mu fi fekkoon diggante boor yi di rayete di nangamante ba tubaab bi ñëw sama waay, macha Allah. Tubaab bi nax nu ba jël réew mi teg ko si loxoom, réewum lëm.
Lu matul 100 tubaab bu ko mënee not di bum di bum bi, di jàpp ay kilifa di yóbbu di def la ko neex. Yàlla xam na ni sunu ndof ak sunu gàtt xel bokk na si.
Waaw, sëñ Babacar Ndaw, koo kay ku koy laajte ndax lu mën a nekk la am déet kay, da nga koy laaj rek, da nga koy yebal rek Tunisie. Printemps arabe yi lu ko waraloon, Mohamed Merah la xaw ma, bu ma juumut ci tur bi noonu la tuddoonati. Moo doon def marchand ambulant, benn policier jàpp ko, humilier ko bu jigéen, nangu ay bagaasam, tuur ko, toroxal ko daal. Léegi moom looloo ko naqari, mu dem jël essence am sotti ko boppam ba mu fees del, taal boppam. Léegi taal googu mu taaloon boppam moo waral waa Tunisie wàcc ci mbedd yi di xeex di xeex ba jëlee fa seen ba daane président ba, muy law ba lii mujj Syrie bu yàggut, lépp ca printemps arabe ba la tàmbalee, foofu la commencé. Ba tey may wax ak yow nii, am na ñoo xam ne boo leen namoon a toroxal, wallaay wala xasim préféré nañ dee. Bëri nañ trop sax Sénégal gi. Sénégalais moom da nga koy rey wala nga bàyyi ko mu am jàmm moom. Ñaar yooyu da nga koy def benn quoi, wala boo koy jàppit nga jàpp ko ci yoon, waaye bëgg koo jàpp humilier ko moom. Ba léegi nii ay jullit lañ de, waaye wallaay wala xasim koo ci jàppoon bëgg koo humilier jaral na ko xaru rey boppam waaw.
Vraiment professeur Serigne Babacar Ndao, mboolem li ñu bëggoon a leeral te xamuñu ko, xamuñu nuñ koy waxee, mën a wax ni leeral nga lépp. Non seulement leeral nga lépp, mais leeral leneen loo xam ni sax dafa gën a maanaam dafa gën a valoriser débat bi ci ñi nga xam ne dañu taxaw ci position wu xam la ni loolu du caaginu acte bi ñu def moom la ñuy jéem a saluer, mais ngor ga fa newoon, ngor ga ni nga ko leeralee dafa am solo. Maanaam lii nag moo tax ñuy wax débat bi yëpp du caaginu acte ba def na xaru l'islam te rek, déedéet, mais ngor gi la ñuy xool, ngor gi tënkoon suñu maam yi, jom ji leen tënkoon ak fulla ak fit ak bañu noteel ak bañ a wor seen nawle. Maanaam valeur yooyu yi tey jii ñu ñëw a ñëw ba maanaam gëmloo ñu yeneen yoo xamante ni tey jii boo demee tubaab yoo fi dem seeni école, seeni maam la ñuy jàngale, seeni maam la ñuy jàngale fi nu jaar, seeni héros, lii lañu daj, lii lañu def ba réew mi agsi fii tey. Mais malheureusement pour Sénégal, mënuñu am benn valeur culturelle boo xamante ni dañ koy xamal nit ñi lu dul ni Omar Diagne dana taxaw jël bëgg a jël loolu yëpp màbb ko teg ko. Te ma li Seydi Hamza wax na ko, bind na ko, maanaam li muy dajji moom du ko dajjee ci xam-xam. Xam nga par exemple mooy kii dafa ñëw ni la lii la ñuy wax ci xam-xam nangam, mais yow indil xam-xam ne lii la xam-xam wax, histoire dindi na ko, mais moom li muy wax lépp moom dëppoo wu ci benn histoire. Lii mu bëgg a démentir nii wax ni loolu amul, maanaam ban historien bu sénégalais yi nangu ni kii ku xam histoire la, en même temps ku maandu la, ku bind lii Omar Diagne di wax, kan moo ko bind? Kan moo ko bind? C'est affaire individualisme moom moo ko neex kese. Waaw, lii nag moom mooy dëgg dëgg débat bi, lii mooy dëgg dëgg débat bi. Li nga ci leeral nii mënee su koo weesu. Waaw, vraiment analyse pertinente nga def ci kii boobu. Ñu ñëw bëgg la ñu gëm la, waaw di nangam nangam Cheikh Omar Diagne ay waxam yëpp nag nii la. Gis nga waxam boo jël tegoo ko ci parparloo, tegoo ko ci dara, lu nga teg ko ci li histoire bind ak li histoire saxal, maanaam wax lu mu wax rek da nga koy mën a daal di teg fa waaw.
Xam naa ne nag mel na ni waaye nag déglu vocal yi, waaye xaw naa am wuute ndax war nañ cee wax am waruñ cee wax. Waaye ndeysaan ku ne rek version am rafet na ala kulli haal. Tabi suñu ak suñu baay ju baax jooju, macha allah. Waaye nag taarix maanaam lislaam sànniwu ko, aayewul ku ci nettali. Waaw, te jom ci taarix ci say maam, loolu dalay yokk jom ak ngor. Waaw, dalay yokk jom ak ngor. Waaw, dalay yokk jom, yokk la ak ngor. Waaw, ndax nit bu fekkee deretam ci démb bañkat la woon, dafay dëggal ne tey bañkat lay doon. Waaw, bu fekkee démb daan na jëf-jëfi njumte, loolu da koy gën a saxal ci mu gën a xam ne tey am na ndimbul Yàlla, ndaxte am na lu gën lam nekkoon démb. Ala kulli haal, dontu tax dafa rafetoon ak dafa ñaawoon yëpp ci yem, dafa dëggoon ak dafa doon caaxaan ñoo ci yem.
Ndax ku ne xam ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, waaleykum salaam wa rahmatullah, lan la, waaleykum salaam. Waaw, xam pare digloon na, xaaral ma noppi laa léegi. Digloon na maanaam nett la, moom moo nett boppam ay maamam, te kenn du ñëw ne ko say maam ñi ngi nett ndax ay jullit lañu woon. Waaw, wallaay ndeysaan, mu nett li boppam am ay maamam, woykat yi bind ci wax ci lu doy waar, nett li ci seeni siira ba ci léegi asaabul fiil. Dëgg dëgg yéen sansa moo ko jàngale mu leer, Alxuraan fekk ñu ci gën koo dëggal, gën koo leeral, macha Allah. Waaw, taarix saxaaba yi sallam, Omar ibn Xataab wone kenn ci ñi nga xamante ni démb ay buxaaba lañu woon, daan faj ay rab ak yu mel noonu. Bi mu ko woowee, bi mu ko njëkkee wax nag anta jinne ji daa mer, waaye ndeysaan Omar dalal ko, mu ne ko fii nga bàyyi ko ñëpp jëm ci lañ bokkale Yàlla, ci lañ bàyyi ko, ndax jëm ñi daan nañ bokkale Yàlla subhaanahu wa taala, daan nañ naan sàngara. Omar taarix firndeel ne daan na jur doomam, mu gas ko di ko suul te deewul, yu doy waar ndeysaan. Waaye loolu lan lay firndeel lépp rek, ñi tax ñoom seenu net di taarix wu rafet, yun sansa moo leen garanteel ne ñi gënoon a tedd ci démb, nekk ay bañkat, nekk ay gor, buñ duggee ci diin it ala kulli haal ñooy gën ndeysaan. Waaw, xanaa kon dañu duggaale ak ragal, ndax xadis boobu bi ñu ko laaj yun sansam ndeysaan tudd na ci yu yaatu daal, yu yaatu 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 na ko door cee wax. Waaw, nga xam ne kon civilisation l'islam moom maanaam ñëwul ak dàq taarix, ñëwul dàq taarix déedéet. Donte nag am na taarix yoo xam dafay yées ba du neex a nettali, waaye nag yaakaar naa ne taarixu diw daa bañoon joxe boppam far xaru, bu fekkee taarix ba wér na, moo gën a rafet a dégg, moo gën a rafet a dégg ci diw da daan sul doomam te fekk deewul. Te ñaata naar ñoo daan jëf-jëf ju mel noonu, jigéen gaaf la ci kër, ku ko jur sax du ko ñemee wax ndeysaan. Waaw, yu triste, yu metti, yu doy waar, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Te l'islam accepté na taarix yooyu ci saxaaba yi sallam yëpp. Waaw, dugg ci diina tey nag bu taxee nga ne amoo kër maam wala sa amoo, man de Yàlla amu benn maam ci ñii ñi waxal seeni taarix ñii, awma ci maam, awma ci benn maam. Waaw, xaw ma sax, góoma yaakaar noonu sax naa mbokk mu bokk ci kenn ci famille. Waaw, waaye nag l'islam dafa dox ak ay taarixam. Waaw, l'islam dafa dox ak aw taarixam, ndax man xam naa ci buuru Sénégal yi buur boo xamante ni benn bis rey na ci samay bokk lépp 50 nit, wallahi lancim, te daare Alxuraan leen fekk ci seeni kër yu mel noonu, da leen ju kenn mënta nettali ci métti. Waaw, te tey jii nii seeni sëti buur boobu ñoo ngi sëy ci biir kër suñuy baay. Waaw, man am naa ay doomi baay yoo xamante ni kii ñu tuumaal loolu seen maam moo ko defoon suñu maam. Léegi nag rafet na tey, rafet na tey, rafet na tey, wallahi ndeysaan. Waaw, kon l'islam dafay fekk lu jaxasoo mu gaw ko, waaye nag l'islam du ñëw ne sa maam yi lañ boroon démb doo ko sañ a nettali, ah déedéet. Yun saa sax mu ngi nettali koo xamante ni ku tabe waloon doomam sax dugg ci diine, wallahi ndeysaan, xadisam di ruwaaye nañ ko. Waaw, ku tabe woon lool sax, lool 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 lool, wallahi ndeysaan. Waaw, ñu mënoon gan ci démb ci jëfi ci cedd yu njëkk yi, l'islam ñoo def remplacé ba ko mu baax ba mu rafet. Kon loolu moom dama naa ko wax, ndax ñi jàppee ne taarix moom bu ñaawee rek doo ko nettali, ah déedéet. Lislaam fekk na fi yun saa sam ku ñu xamal ay maamam Xusay Kilab Murtaka xam looy Xaalib Malik Kinaanata Xusay ba Nudar Mudrikata Iliasa Mudar Nisaar Najle Mahadi Hadnaan, ah ndeysaan. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu daal, mu ngi noonu day ndeysaan. Ku ñu ko xamal moom la, ndax bam ñu koy xamal dañu ñu tax xam gi lan mooy njëriñ li, lan moo doon njëriñ li, wallahi ndeysaan. Loolu da nga ci copier ne kon yow sa taarix waroo koo ragal, waroo koo daw. Waaw, waroo koo ragal, waroo koo daw. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu kenn du ko tëpp, kenn du ko ñeme tëkkale sëriñ wala baayam, asmaa jëmi boppam moom ndeysaan. Ana taarixam moom nettali na ko boppam. Ñun démb sax daan nañ jëf jëf yi. Waaw, mu ngoog ñaata ci saxaaba sàngara di Aram par ndànk-ndànk, par ndànk-ndànk, teewul ñu xëy ñu am ñu naan ba kenn ba mu xëy yun saa sa naa bis ni tey nag sàngara moom kenn dootu ko naan, ku ko naan def nga bàkkaar bu ñu la atte ci nii teg règlement yi. Lay ndeysaan, lislaam kon ñëwul rek la bul wax di sa taarix ci démb, ah déedéet. Loolu day tax nga gën a am jom. Hindi kenn bu ñu tubaab diine yun saa sa daan na ko ab jullit ci islam bu jigéen du jaay boppam. Hindi lu mu ko tontu góor ndeysaan, lu baat bu diiñ, waxul kalimatu tawhid de, kalimatu diiñ la ko tontu, wallahi ndeysaan, na ko góor sax du jaay boppam góor.
Ah, loolu mat a xeeb de. Kat loolu ay message la yooyu, loolu ku koy xeeb xamoo sa cosaan. Yéen saa sam dafa wax ne Alxuraan sama ko wax, Alxuraan ne nit ki bu xamee boppam rek xam borom. Yéen saa net war ko ci hadis, nit jàmm bi saa boo xamee boppam xam borom. Kon bëgg a xam Yàlla nag da ngay xam sa bopp nag. Wallaay ndeysaan, te boo xoolee sa bopp dootoo gis dara ci sa jëmm, ndax xam nga ne amoo genn kàttanu dara existe ci lu dul léegi lépp rek dafa fekk mu soob Yàlla. Bu fekkee am nga taw tuuti indi ne yéen saa sam góor sax góor du njaaloo, wallaay góor du njaaloo. Kon xam nga ne hindi ko bëggoon a njaaloo da nga koy rey. Ah wallaay, ko bëggoon a njaaloo, ah du jox boppam, day xaru dee, da nga koy rey mu dee, da nga koy rey mu dee. Waaw, taarix yi ci réew yi nag man yi ma ci xam daa bëriwut, daanaka yi dal sama kaw yi may moom maam moom xam naa leen. Wallaay ndeysaan, waaye nag taarix yu mat a bàyyi xel la. Waaw, donte nag amuñ leen lu ñu royee ci taarix la, waaye dañ ci jàngatee diiñ ak bëgg sa réew ak bëgg sa bopp. Waaw, diiñ ak bëgg sa réew ak bëgg sa bopp. Wallaay ndeysaan, waaye nag suñ diine ji mooy diine joo xamante ni war nu yassiru ko lil yusra. Wallaay ndeysaan, jullit bi saa bu fàttee jum, saa bu fàttee def, jégal nañ ko ko. Waaw, jullit bi saa buñ ko forcé def la ko ko, jégal nañ ko ko. Xoolal la daloon suñu kilifa gu tedd ga Imam Malik ca masala mu daloon jotaloon ko Haaruna Rasid. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, képp kuñ forcé ci dara rek, loolu forcé ga saxut, loolu màbb la bu yàgg. Waaw, mu ngoog daal, islam moom dina yërmande la. Waaw, waaye nag ba mu tax nag ñu ne suñ cosaan bu ko kenn tudd moom, ndax suñu maam ay yéefar ñoo ne, ah déedéet. Wallaay ndeysaan, yéen sa saxaaba yi yem seen maam xëy na jullit te ñu ngi tudd seen taarix.
Waaw kay, jërëjëf Imam Alpha, macha Allah, indil nga ma aaya bi ma bëggoon a leeral mbokk moom yi suñ borom di wax ci waa ahlul kitaab. Waaw, lii laa bëggoon a leeral nag. Te pourtant lii maanaam lii ab tagg la ca ña nga xam ni tey jii boo leen wooloo ba dénk leen dara wala nga jox leen dara ñu delloo la ko, malgré ni mu amee ci ñoom ñu baax noonu la amee ñoom safaan. Te pourtant ñun du ñuy jullit, duñu ay jullit. Waaw, mais bëgg a saxal ni rek jikko bu baax kenn du ko amee ku xaw ma ko mbokk moom waxee. Man moo tax ba ma xalaatee xool diw diw damaa xam ni kii macha Allah duñ déggoo, moo tax ma bindal ko waa aleykum salaam macha Allah. Ah mën nañoo déggoo ci yeneen mbir bi, waaye bii mënuñu cee déggoo, da ngay daal di kii rek joxe loxo. Waaw, ñu ngi noonu macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, marhaban Seydi Babacar Ndaw, noo def ak koor gi? Xam naa ndaw kundaay moom koor gi sonal la leen, ba mel ni boo dogee rek ci ngay gën a mën a wax ka bu fekkente ni ci bëccëg bi la. Lay ndokkeel ci waxtaan bi, am na solo. En tout cas man day Cheikh Omar Diagne moom waxuma amul xam-xam de, waaye man xam-xamam gisuma ko. Loolu nag yaakaar naa am naa ci sañ-sañ. Waaw, xaj na nag man ñi ma jàppee boroom xam-xam ak nit ñi niñ jàppee boroom xam-xam wuute na, parce que man moom ñi ma jàppee boroom xam-xam mooy comme ñoom oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ak ñu mel ni ñoom, comme moom yàggul, ñu bari xam nañ ko. Man genre nit ñooyu laa jàppee boroom xam-xam, wax dëgg Yàlla. Donc loolu mooy problème bi. Beneen bi aussi mooy talaatay ndeer, jigéen ñi ka am na wala amul, loolu moom man duma ci prononcé wu bu baax. Mais est-ce que xaru la? Man moom mooy sama problème. Su fekkente ne am na, est-ce que xaru la? Ndax lan? Yonent bi dafa wax mu ni ku défendre alalam ba ñàkk ba kanam, kooku danga shahid. Su ma juumul noonu la waxee hadis bi, wax na wax yu dem noonu, quelque chose comme ça. Ku xam ne danga défendre sa alal, maanaam ab addu kalpe ñëw bëgg a addu sa kalpe, sa alal, nga défendre sa bopp. Waaw, jigéen est-ce que am na lu ëpp alalam lu dul pëyam? Jigéen kanamam rek yaakaar naa mooy alalam. Bu nit ñëwee bëgg koo jël, yonente bi sax nee na adduniya mataaun, àdduna lépp yóbbal la, yóbbal bi ci gën nag mooy almaratu saalih. Kon moom def na ko alal, buñ ko defee maratu saalih bokk na ci li ci kanamam, loolu kon mooy alalam. Jàpp naa ne mooy alalam bi gën a foor. Bañ na ko ba nit bu koy takk bala koo jot da koy jox can. Can googu su fekkente ni matul danga koy fay. Can lum doon alal la. Kon loolu mooy alalam. Bu nit ñëwee bëgg koo jël, mu taw néew doole, xam ne lii bu défendre nan la mën a def pour défendre boppam, lii rek mooy solution bi, mooy dugg ci néeg bi taal ko mu lakk ci kawam. Loolu mooy solution, amul beneen solution. Mu def ko ndax mënuñ koo jàppe nit ku doon défendre boppam. Ku ñu ñëw bëgg ko néewal doole mu défendre boppam Ba ñu rey ko, est-ce que loolu gënul jukka ñu koy jàppe xaru? Beneen bi, Abdoulaye mi waajuru yonent bi, xisa boobu ñëpp a ko xam. Amal xaraamu fal mawtu awla min xaraamin maqaalu ahlul kamaali. Ba muy wër ci Màkka, jigéenu Màkka yi di ko woonaan ko kaay sëy ak man, maanaam njaaloo, ma jox la 100 giléem yi la sa waajur jote woon. Mu tontu leen ni leen def lu xaraam dee moomu ko gënal, te njaaloo la ci jublu woon. Def lu xaraam dee moomu ko gënal. Kon moom est-ce que buñ ko forcé woon bëgg a def ak moom njaaloo, tànc ko foo xam ne mënta génn, su amee occasion rey boppam, est-ce que du rey boppam? Laaj la rek, laaj la. Moo tax Talaatay Ndeer man jàpp ma ni xaru la, ñu bëgg a néewal doole la pour jël seen alal, parce que bu fekkee ni ñu waxee ñu dañu leen bëggoon a siif tëdd ak ñoom, ñu défendre seen bopp ci loolu, nañ ko jëlee nit kuy défendre boppam rek. Mais buñ ko jëlee, parce que contexte bi ñu ko jëlee daal, yaakaar naa mooy contexte bi. Ay points yu ma bëgg a souligner la nag pour ñu bàyyi ci xel. Jërë ngeen jëf.